Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu dellusiwaat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci diwaanu Mbàkke, tablo caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, dem ba ca kilifa gu mag ga te di ko ñaanal suñ borom tabaaraka wa taala may ko ko wér ba mbooleem naal boo xamante ni si naal na ko jëm ci liggéey Cheikhul Khadim, suñ borom defal ko lu kawe njortam. Noonee rek lañ koy ñaanalee xalif général kullu Baay Faal, waaye umma islamique bi yëpp bàyyiwuñ kenn, mbooleem koo xamee yaa ngi sa ëttëb maam, sa ëttëb wayjur, ñi ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala saxal la fa, dëgëral la te may la kattan goo ko mën a taxawee ak njaboot gi yëpp, barki Cheikhul Khadim. Di ñaanal mbooleem auditeur auditrice yu Baol Média FM, di la ñaanal jàmm, tey ñaanal mbooleem ñi nga xamee demoon nañ ca màggal ga ñu dellusiwaat ak jàmm, barki Cheikhul Khadim. Mboolem ñaan yoo xamante ni si rek ñaan nañ ko fa, suñu borom boole ñu ko, sotti ko ci àdduna wër nga këpp, waaye Sénégal, waaye rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci diwaanu Mbàkke, barki Cheikhul Khadim. Di leen ñaanal jàmm, di wax rek dellusiwaat ci seen émission Lislaam ak Jamono. Oustaz Mbaye Ndiaye di leen ko defal saa su nekk àjjuma ko jot waxtu wi tembe, waaye feggoo fakk ndongali Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam, xaritam, mbokkam ba muy àndal saa su ne. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane lu yaatoo yaatu, incha allahu rabbi, ci ay ponk comme niñ koy defee saa su nekk. Fas yéene ànd ak Oustaz comme ni nga xamee noonu lañ koy defee saa su nekk. Yow Oustaz, noo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la ziar te di la ñaanal jàmm, tey ñaan it suñ borom tabaaraka wa taala dooli la jàmm, barki Cheikhul Khadim, te di ko ñaanal mboolem koo xamante ni si rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Yow Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax di la wér.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi walisrax sadri waj'al jihaadiya kayom badri wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awla wal aadiyaat suxli bi jaahi wuluda munjiba talidu aarifan ale martaba. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo am nuyoo baax a baax, di la delloo ab siyaar, di amaat contentement baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloowaat ci seen émission bii di Lislaam ak Jamono. Ngeen ci ànd ak ñun àjjuma bu nekk bu waxtu yu jotee. Cheikh Moustapha, ñu kontaan lool ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloowaat ak yow, waaye nag di nuyu bu baax na Cheikh Moustapha ak siyaar ñun baaxoo def rek ak di ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya, muy a Seex Muhammadina Muntaxa. Di jël siyaar bi ko teg sa loxo nga jàlleel ko ci moom ak mboolem xalif Sëñ Tuubaa yépp. Di ko wax rek ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral hasmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def coo moom Sëñ Muntaxa.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cheikh Moustapha, noonu la ñuy ñaanal nag mboolem ñu toog seen toogaayu maam yi ak ñu toog seen toogaayu waajur ya ci njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëpp. Waaye noonu la ñuy ñaanee tam mboolem xalifa seex yoonu murid yëpp ak ñan njaboote ñëpp. Waaye Cheikh Moustapha, noonu la ñuy ñaanee nag xolofaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal, bàyyiwuñ kenn. Cheikh Moustapha, di kontaanaat nag, ndax mel na ni xaw nañ fee gëj a daje def émission.
Ndeysaan.
Kanaa dipp bi waajal Kazu Rajab booba léegi nag yitte yi rek mënu tënk, waaye nag suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat, yéen auditeurs ak auditrices yi, na leen leer ne suñu xel ak suñu xalaat dañul ci yéen saa su ndax ne, ndax yéen ñu fi bàyyi, ñoo leen fi bàyyi. Waaw, yéen ñu fi bàyyi, ñoo leen fi bàyyi. Kon nag yitte yi rek la moo tax déggu leen ni ajjuma yële jàll, déggu leen ñu itam talaata yi jàll, loolu rek la. Cheikh Moustapha, di nuyu ak siyaar ak sama waajur ca Touba Darou Khoudoss di Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaanal ñaan gi may ñaanal Sëriñ Mountakha, ndax moom waajur la ci ñun, bàyyi la ci ñun, sëriñ la ci ñun, lépp la ci ñun. Waaye noonu itam Cheikh Moustapha li ñuy nuyoo ak siyaar mboolem ko ñu bàyyi xel Cheikh Moustapha ak foo man di ne biir réew, bitim réew, auditeurs yi, ndax ñoom kenn mën leen a fay. Waxtu ne saa su ne rek ña ngi ñuy bàyyi xel. Buñ deful émission ñu ni nemmee ko lu waral deful émission. Kon loolu Moustapha kenn mën leen a fay ñoom.
Ak leer.
Di siyaar ñëpp rek Cheikh Moustapha, di la delluwaat kàddu gi incha allah.
Jërëjëf yaa Oustaz, comme noonu nga ko waxee rek, ziar mboolem koo xamante ni si yaa ngi ñuy bàyyi xel.
Mboolem koo xamante ni si saa su nekk rek bu ñu yëkkatee kàddu gi yaa nga cay taataan ngir rek ñu àndandoo jariñoo. Loolu rek moom mooy tax émission bi moom it moo ko tax a jóg. Lislaam ak jamono, saa su nekk rek ñu jël jamono ji niñ ciy ànd ak moom ak niñ ciy doxee, waaye di fob lislaam teg ci wet ga ngir mu mën ñoo jariñ fii ñu nekk, waaye fa ñu jëmit di yomal xiyaam mu mën ñu faa jariñ. Comme noonee laa ko waxee woon muy ajjuma bi passé, maa fi nekkoon di taaba taaba ak Baye Moustapha Diop. Ndeysaan, waxtaan wu am solo woo xam Baye Moustapha Diop bi mu ci duggee, ndeysaan, leeral ci leeral yu yaatoo yaatu.
Macha Allah.
Ok, mu am ci mbokk taalibe yoo xamante ne si dugg nañ duggaat ndeysaan ngir rek leeralaat mbir mi.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ok, di ko ziar bu baax moom Baye Moustapha Diop bu janatu. Waaye it Baye Moustapha Diop bu Gédé it di ko ziar. Serigne Fallou Diop it bu ndaam it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Galas Diop, waaw, mu ngi koy di ko ziar bu baax a baax. Ndax Fallooy Galas.
Wallaay ndeysaan, ah benn la de.
Ok, Fallou, ñetti Fallou yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar mboolem nag koo xamante ni si yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM, rawatina bi émission di l'islam ak jamono, saa su nekk rek ñu ñuy xaar ci waxtaan yu yaatu yooyu. Noonu rek lañ koy ànd ak ñëpp koo xamante ni si yaa ngi ñuy bàyyi xel ci 88 628 19 05. Yow saas, tey jii ñu bëgg a waxtaane li nga xamante ni si rek mooy démb ak bërki démb, muy soxna Jaaratullahi, di soxna Maam Jaara mi nga xamante ni si moom lañ doon defal màggal gi démb, ba mbooleem mbokk taalibe yi ak ñi nga xamee ni sax gis nañ ne duñ sax jullit, ndax gis nañ fa kenn koo xamee ne siiw na nekk te du jullit, gisoon nañ ko fa mu teew fa. Kon mu mel ni ñàkkut it ñoo xamante ni si xañ na ñàkk siiw a tax, waaye ña ngi fay teew te xañ na sax duñ ay jullit, ngir rek dem ca barkeem boobee man fa amal loo xamante ni si lu leen di jariñ lay doon. Mu doon loo xamante ni si ñun ñëpp it war nañ ci man di bàyyi xel ci bis yu mel nii, ndax it li waral bis bi day baax ñu mën koo xam, te li nga xamante ni si moom moo waral dem bi, kenn ku ci nekk war koo mën a xam, toogaay ba ak jataay ba it kenn ku nekk war koo mën a xam, ñibbisi bi it kenn ku nekk war koo mën a xam. Xam naa ci loolu nag danañ ko faram fàcce ci ay poñ yu fasantikoo yoo xam ne ni bokkul, ndax it la ko waral danañ ci ñëw, moom moo ca jiitu. Suñ ca noppee nag wax li nga xamante ni si rek mooy nekkinam ak it na mu def ba nekk foofa, ak bañ demee ba nga xamante ni si découvrir nañ fa mu nekk, ba def ko barabu ziar ba nit ñi di jóge fii di dem, seen demuwaay boobu nekk ñaareelu poñ bi. Waaye bu ñu àggee ñoom seen nekkin foofa di ñetteelu poñ bi. Waaye bu ñu fa jógee ba ñibbi si nekk ñeenteelu poñ boo xamante ni si nag, yaakaar naa ñeent yi bu ñu ko faram fàccee kenn ku ci nekk da nga ci mën a jariñu, yaa oustaz. Kon bu ko defee dañuy daal di doore rek ci nekkinam ak it dem nga foofa, ak it moom nam fa nekkee woon, ak it loolu mu nekk poñ bu njëkk bi. Bu ko defee rek ñu doog a ñëw ci bisam bi nga xamante ni si mooy yaatal liggéey bi, yaa oustaz.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, amati na solo. Cheikh Moustapha, xanaa rek di ndokkeel nag, di ndokkeel bis yi ñu génn. Ku ci mel ni Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Maodo Fadal, di xalifa Sëñ Fàllu, ñu ngi koy ndokkeel ci bisu Kazu Rajab bii ñu génn. Moom mboolem njaboot Sëñ Fàllu gépp ñu ngi leen ndokkeel ci bis boobu. Waaw, bis bu am solo ci diine, am solo ci lislaam, waaye nag am solo ci yoonu murit nag.
Macha Allah.
Kon Cheikh Abo Mbàkke moom Cheikh Maodo Fadal, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bii ñu génn muy bisu Kazu Rajab bi. Ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekke, nga yàgg ñu cee jiite bi jëy Seydi Wujud, waaye barkab sa waajur Cheikh Maodo Fadal Mbàkke ak sa mag ñu baax ña, wala sa mag yu baaxee Cheikh Mamadou Amine Bara Mbàkke ak Cheikh Moustapha Fallou.
Amiin. Amiin yaa rabbal Amiin.
Ndax day bis boo xam ne mat naa ndokkeel kilifa googu, te day kilifa gu mat kilifa moom sa Abo Mbàkke moom.
Ndeysaan.
Kenn dégg ko ci dara.
Ak wér.
Waaw, kenn dégg ko ci dara. Loolu kilifa bu toogee ni mu war a toogee, loolu laneen la. Kon sëñ Abo yàlla na fi yàgg ak njaboot sëñ Fallou gi yëpp nag.
Amiin, amiin yaa rabbal
doom yeeg sët yeeg ñëpp, ñoom ñëpp yàlla na fi yàgg ak taalibe yi.
Allahumma amiin, amiin.
Di ndokkeel bu baax a baax itam nag mbooleem xew-xew yi fi jàll. Di ndokkeel itam ndax Moustapha ñu dañoo amoon fële xew-xew ca Touba Kane, muy ñetti fanu baraxlu wi.
Ndeysaan.
Ñu koy defal sëñ Mourou Moustapha. Te man xam nga ne ku ma xam-xam ni yaakaar sëñ Mourou Kane sama yaakaar, ndax mooy sama bunt ci Seexul Xadiim.
Waaw. Ak wér.
Waaw, ñetti fanu baraxlu lañ koy màggal fële ca Touba Kane, muy màggal gu mag gu am solo. Xam ni Soxna Tuuti Mbàkke, sëñ Mourou Kane da daan waxtaan ba yàgg muy Xëcc bopp bi, karaw gi, di sànni, di ko xus, di sànni. Sëñ Mourou Sa dafa bëgg sëñ Mourou Sa. Ci daa waxtaan bàyyi muy xus bopp bi, karaw gi sànni, di dox di dem. Waaye mun sëñ Mourou Sa force mu wutal ko bis, force mu wutal ko bis. Ci la ko wutale bésub ñetti fan yi baraxlu.
Ndeysaan.
Yàgg na nag, ndax yaakaar naa ne 54. Waaw.
Loolu yàgg na.
Loolu yàgg na. Loolu yàgg na, 54. Léegi nag ci la ko soxna tuuti nii, bu boobaa nag moo ko may ma tuddee ko sama màggalu baay. Xam nga soxna tuuti sëñ Mourou Sa ko jur. Soxna tuuti Mbàkke moom sëñ Mourou Sa, sëñ Cheikh Mbàkke ko yëkkati woon jox ko sëñ Moudou Kan, mu dëkkaaloo ak moom. Foofu ca Touba Kan. Waaw. Depuis boobu ak léegi nag, at mi mu leen fekkee Xelkom sax, ñu woo Alaaji Muudu ba sëñ Muudu wàcc ne Alaaji Muudu, ñu woo ko Xelkom. Léegi yëpp sëñ Saalu ca Xelkom. Da koo defee foofu ca Xelkom.
Est-ce que
Tombé na ñett fan, da koo defee foofu ca Xelkom.
Màggal gi mu doon def ci dëkk ba mu indi mu def ko Xelkom ndax fa la ko fekk.
Waaw. Depuis boobu ak léegi nag, fan yi Covid 19 bi rek la amut. Te booba dañ cee wowut mbooloo, waaye teewul ñoom daañu ko Kon mus sa taxaw.
teewul ñu ngi ko doon def.
Kon loolu sant Yàlla la.
Macha Allah.
Moom muy bis boo xam ne ci la sëñ Mourou Sa wàccal ab liggéey mu ñetti fan baraxlu. Di màggal gu rëy gu xumb foofu ca Touba Kan ak la ko wër. Te ñun nag amuñu lu sëñ Moudou Kan, kon ñu ngi ciy ndokkeel xalifa sëñ Maam Mor Roxa Kan.
Macha Allah.
Nga xam ni mooy sëñ Maam Ibrahima Kan. Waa di ci ndokkeel xalifa sëñ Moudou Kan, di Sëriñ Fallou Kan. Waa di ci ndokkeel nag xalifa Alaaji Muudu di sëriñ Seexuna Kan, nga xam ne mooy jëruñ dëkk ba. Waaw, mooy jëruñ dëkk ba, mooy yore si lépp. Waaye di ci ndokkeel nag sama sëriñ, sama xarit, sama soppe ki nga xam ne moom laa ne asamtu nafsi, muy sëriñ Abdou Karim Kan Cheikh Moustapha. Di ko ndokkeel ci bis boobu jàll, mooy bisu ñetti fan baraxlu yi nga xam ne moo jàll kara dimanche. Di bis bu rëy, di ndokkeel sëñ Xaadim Naar mi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Mohamed yebalan, at mu ne moom la fa yebal.
Ndeysaan, borom Macha Allah.
Mu def waxtaan am solo. At mu ne mu def waxtaan woo xam ni kenn ku ci ne mën nga caa duy jariñ ci ba déwoon. Mu defaat wane waxtaan. Kon sëñ Xaadim Naar moom itam ñu ngi koy ndokkeel ci taxaw gam fa taxaw at mu nekk waxtaanam fay def waa am solo woowu. Sëñ Moustapha, loolu laa noonu. Il faut ma ndokkeel ñi nga xam ni mooy màggal yi fi jàll ak màggal gu fi am rek ci yoon wi. Ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax a baax.
Sukran la.
Ndax yaakaar naa ne suba ak jàmm la war doon màggal Issa Diène, sëñ Baara Diène.
Sëñ Baara Diène.
Bu fekkee juróom-ñeenti fan yi la, yaakaar naa suba la juróom-ñeenti fan. Waaw, ñoom waa Ndiène gépp ñu ngi leen di ndokkeel ñoom itam.
Macha Allah, macha Allah, sukran laka yaa Oustaz. Loolu am na solo, macha Allah.
Macha Allah.
Ok, comme noonu ñi nga xamee ni noonu lañ ko waxee rek, noonu ko Oustaz waxee, mu doon loo xamante ni si saa su ne nii rek lay daal di tëddee ci saa su nekk ci seen émission yi nga xamee ni jot naa wees tam am njariñ, ñu fàttaliwaat ko askan wi, ñu ciy bàyyi xel, ndax dafa doon ay bis yoo xamante ni si bis yi ñaan la, ay bis yoo xamante ni si bisu sakkuteef la.
Sakkuteef.
Mu doon yoo xamante ni
sunu borom daa ne fa zakkirum ayaamallah, na nga leen fàttali bisi Yàlla yi. Waaw, bisi Yàlla yi na nga leen ko fàttali. Bisi Yàlla yi nag mooy bis yooyu nga wax, mooy bisi nit Yàlla yi.
Ak wér.
Waaw, mooy bis yi nga xam ni mooy bisi nit Yàlla yi. Bis yooyu ku koy caaxaan da ngaa xamut. Waaw, bis lu am solo la. Waaw, ndax ci lañ jëm, ci lañ nekk nii sax tey ci émission bi.
Ok, mu doon lu am solo loo xamante ni si bis yooyu dafa jar di njëkkante. Dafa jar di njëkkante ndax bonus lay doon.
Bonus sax góor.
Bonus la yoo xamante ni si dafa jar di njëkkante di ko am. Même bu fekkee ne sax yow sa jot manqué na lu lépp, fexe ba jàpp bis yooyu. Nga xam ne bis yooyu soo ki doon def lu bon sax, nga góorgóorlu ba bañ ko cee def. Loolu da ci am solo. Nga xam ne dana am lu mën a effacer tuuti sax ci li nga xam ne jot nga ko def. Naam, def lu bon baaxul. Te it kenn warul saa su nekk rek di xaar bis bi rek ngir bañ a def lu bon bu weesoo kii. Waaye am na ñoo xam ne seen rëcc-rëcc dafa ëpp ci ñoom, ba nga xamante ni si mënuñ koo dabantalaat. Te bis yi dafay doon bis yoo xamante ni si góorgóorlu ci am solo. Kon nag mu doon loo xamante ni si lu baax lay doon. Ndax it comme ni ma koy faral di waxee rek, mbir bu fekkee ne da ngaa dëkk ci tooñ, da ngay moytu tooñ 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 benn tooñ bu nduru. Boo tooñee benn tooñ sax bañ xàmmee ko ci, booy tooñaat tooñal beneen bu wuuteeg boobu, ñu ne du tayef. Waaye boo ko dolliwaatee tooñ tooñ bu mel noonu rek day mel ni tayef la. Waaw kay, moo tax léeg-léeg mi ngi mel ni boo fekkee policier bi ci mbedd mi rek nga mbéj ko, daan na ko dama laa jaawal ak sama benn waay. Mën naa muñ loolu. Waaye boo ko rombaatee mbéj ko mu muytul, Moom it dana la takkal ay lam.
xam yaa ko tey.
Ok, kon loolu day doon loo xam ne lu jaral di bàyyi xel la. Nga xamante ni si bisi suñu borom tabaaraka wa taala yi nga xamante ni si ci jaam yi la, yooyu dañ ciy war di bàyyi xel nuñ ciy jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala, nuñ ciy wutee ngëneel, nuñ ciy wutee loo xamante ni si lu ñuy jariñ la. Te buñ ci jógee it mu am luñ ñu jàngal, mooy gën Que def ko ci bis bi rek, bu paasee paase na, nga nekk ci la nga nekkoon. Loolu du am benn njariñ, day mel ni loo xamante ne si mbaam mu sa fi téere rek.
Wallaay ndeysaan.
Noonu day da te diisaay ba da nga ko yëg, waaye boo ko wàccee pare nga ca, amoo ca benn yoon. Kon nag loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la.
Wallaay ndeysaan.
Yaa Oustaz, ginnaaw fàttali yooyu nga xamante ne si mooy jaar-jaar yi kenn ku ci nekk yi nga xamante ne si jagleel nañ la ko ba suñ borom di ko def, mu mel ni bu démb bi moo doon jagle gi nga xamante ni si yi jag yëpp moo ko jagal. Yi jag yëpp ñuy tudd, lépp luñ ciy tudd rek nga xam ne dañ koy wax rek, man faa wuti sàkkuteef ci lu baax. Lii lu démb li nga xamante ni si moo am, mu moom mooy doon loo xamante ni si moom moo jagal lépp, li tax lépp jag, muy soxna Maam Jaara Buso nga xamante ni si ak demam foofee, boo xoolee rek ñu ne fii la nekkoon, Bawal gii la newoon. Léegi jékki-jékki rek nga dégg ñu ne la ma nga ca Porox, ak Poroxaan ni mu sore, romb Kaolack ñaata kilomètre ba Ñooro, romb Ñooro ba ca digg àll ba. Lan moo ko fa yóbbu woon ak it li nga xamante ni si rek àll ndand fay-fay boo xamee ne ay bukkee kii lépp fa nekkoon, gayndeek lu ne, nga xamante ni si mu liggéey fa liggéey boo xamante ni si doomu aadama dootu ko liggéey ci àdduna. Mu doon loo xam ne lu jafe la. Loolu jar na yaa Oustaz ñu koy fàttaliwaat laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni si njariñ laak la nga xamante ni si moom la ñu indil, yaa Oustaz.
Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Cheikh Moustapha, tey da ngaa dugg fa am solo, ndax da ngaa wax sa biir wax ni bis bii ñu di génn lu fi jàng moom wax ba am solo, ndax bu amutoon dara du am. Ñun moom bu amutoon dara duñu jar.
Waaw.
Waaw, kuy tudd, ku ñuy tudd Seexul Xadiim moom, bu bis boobu amutoon dara du ko jar.
Ak a wér.
Dara du ko jar.
Ak a wér.
Moustapha, sunu borom loo gis rek da ko wutal, da ko préparé.
Da ko wutal cëslaay.
Waaw, Cëslaay góor maam jékkiwul jekk rek sànni ñu, te bu ko neexoon def ko ñu nekk ay nit yoo xam ni day jékki-jékki rek Moustapha Thiam du jaare ci ay lu ñu xam naan ñi ay waajuram lan. Oustaz Média du jaar ci ñu xam naan ñi ay waajuram lan. Yàlla mooy neex rek mu sànni ci kaw àdduna kenn ku ne dund li nga war dund, bu ko neexee mu rey la. Mais bëgg gum bëgg doomu aadama am cëslaay boobu nga wax, moo tax mu jaarale ci ay waajur. Nga man ni di woy sama waajur, diw di woy waajuram, diw di woy waajuram, diw di woy waajuram. Soxna Jaara lay Mariam mii, ñetti étape yi mu jaar képp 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 war naa tax nit ki amul jàngat bu rëy ci ni doomu aadama warut am lu ko gàllankoor diggante boroom. Cheikh Moustapha, li tax nag ñu war koo waxtaane, ñun duñ faral di waxtaan comme ni ñu ciy waxtaane ay xar baax ak yooyu, déedéet. Ñun dañuy bëgg wax ci nit ki loo xam ni kiy dégg dana mën a am fu mu teg tànkam. Ndax sunu borom dafa wax yoon sallallahu alayhi wasallam ni ko yonent yi fi jaar kat am na ñoo xam ne jox naa la xibaar ci ñoom, mooy nettali naa seen histoire wax la ko. Waaye am na ñoo xam nag nettaliwuma la dara ci ñoom. Dégg nga, da ko wax ne ko am na ñoo xam nettali naa la dara ci ñoom, am ñoo xam ne nettaliwuma la dara ci ñoom. Ñi ma la nettali dara ci ñoom bëgg mu doon waaruwaay, waaye bëgg itam mu doon expérience boo xam ne di nga ci mën a jaar ak saw ñoñ ba li ngeen bëgg ngeen mën koo am ci dunduk àddina ak ëllëg dunduk yomal xëy akbar.
Ak wér.
Loolu nag kon nga laaj ci soxna si. Moustapha, xoola ko ni yaa ngi juddoo Jolof.
Waaw.
Golare. Jolof la.
Golore.
Dégg nga, mooy Fuuta rek, Fuuta. Fuuta.
Ci Fuuta.
Fuuta. Fuuta. Moustapha, nga jóge fa ñëw fii ci Bawol, jóge fa dem Saalum. Maam ñetti marxala yii.
Yu fasanti ko.
Yu fasanti ko yii.
Te bu ci nekk yaatuwaay boo xamante Waaw.
bu ci ne waaw. Climat ba bokkuñ, dundin ya bokkuñ, nekkin ya bokkuñ. Yooyu yëpp nga war koo dund, nga xam ni moom booy xool dund googu ak wér rek la ko war a mën a jural. Waaw, changement climat mu kenn ku ne xam na ni ñi changé sax ci diggante tey ëllëg ñu dem Dakar, suba ñëw Tubaay nga ko duñ wér. Ndax climat bi changement boobu baaxul ci wér gu yaram. Kon Moustapha, soxna su fekkee ni koo xam ne àddina rek ko ñor, du fi def lu ñu wax.
Ak wér.
Waaye nag Moustapha, ñu xam nag maam fadlu lay da cee nekk rek. Dafa am loo xam ne moom ngëneelu Yàlla la lu ma ko jox. Ngëneelu Yàlla da cee nekk. Ndax boo xoolee 33 at, 33 ba 66. Moustapha, 33 at nga génn ci diir bi nga war a jàng alxuraanu karim, jàng liggéeyu jigéen, war a dem kër.
Yàlla may la fi njaboot. Nga xam ne lu gàtt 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 am na ñeenti bant. Moom soxna si. Waaw, léegi ndax am na ñett yu góor ak benn bu jigéen.
Benn bu jigéen.
Waaw, léegi Moustapha, diggante boobu nga dem kër. Boo demal kër nekk ci dëkk benn dëkk. Ñu ne ah, ci benn dëkk rek la amee njaboot gi mu am ci la nangam ak nangam ak nangam. Mais nekkul ci benn dëkk. Seexul Xadim ak Maam Mor Jaara ña nga ci dëkk bii. Mbàkke Bawol gi nga nekk. Ah. Sëñ Habibu ak soxna su jigéen si damay fàtte tur moom itam ma ngi gënee jëmal ci xuru Mbàkke. Yaa ngi may dégg? Sëñ Habibu moom foofu lañ ko denc sax moom. Ci xuru Mbàkke. Léegi nga xam ne moom liggéeyam bépp mooy xool xuru Mbàkke la sax moom. Soxna si xuru Mbàkke la gën a yàgg.
Waaw.
Xuru Mbàkke la gën a yàgg lool. Poroxaan maam amu fa ñetti at, 2 at bu matee ci layam wala bu tegee lam teg bëriwul. Waaw, waaye Moustapha, léegi nag ku mel noonu waxuma Moustapha bala ñuy kii nañ dañ jàngat rek diggante boobu Moustapha, diggante bi ngay màgget.
Màggee fi ngay Waaw.
jàng fi alxuraan. Te doon na jàngale teg ci.
Waaw.
Ah, dem fi kër liggéey fi liggéey jigéen. Bi nga demee kër nga liggéey liggéey kër ba sa borom kër gërëm la gërëm goo xam ne loolu sëñ bi. Kenn ku ci ne ci jigéen ñi war nga cee jàngat jàngat boo xam ni dafa war a maam bis bu ne ab jàngat.
Soxna Faati Mbàkke.
Ah, soxna Faati Mbàkke, waaw kum waaw góor, ah soxna Faati. Soxna Faati moom dafa réeroon. Ba sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba ñëw lay loo ko wax fi ko kii. Fële ca Njaañ la des foofu loolu la wax. Ba te ku tedd ki ndax dafa jékki-jékki rek réer. Ñu wax ne ay naara ko jël, coow li bari, kenn xamu ci dara. Léegi nag bi sëñ Tuubaa demee tukki géej gi ba ñibbisi, ci la waxee lu leer ni fële ca Njaañ. Ca la fa la des. Ko naar jële foofu la des. Bu loolu Seexul Xadiim a ko wax. Moom soxna Faati moom. Waaye kenn xamul ci woon ci moom dara. Daa jëkk-jëkk réer. Léegi Moustapha, xoolal li nga wax léegi ci nit ki. Juddu gane jamono jàng alxuraan. Def li nga war def ci lépp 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 ñu ne 33 at. Nga xam ne ñuy wax maam ñëpp orma ji rek la, waaye booy xool mëtu la maam.
Waaw.
Waaw. Waaye nag orma ji la ak kim nu andil. Moo tax maam la ci ñëpp. Waaw, maam la ci ñëpp. Waaye bari waa na ku taxaw di ko wax maam moo ko mag fuuf wala moo ko payet fuuf te deful dara. Moustapha, soxna si dundam gépp da di jàngat. Bi même 10 at fekk na mokkal alxuraanu karim. 10 at mokkal na alxuraan mokkalin bu rafet woo xam da ngay tudd yàlla. Waaw. Tegaat ci 5 at yoo xam ne luy xam-xam jàng na ko. Ba man di ko jàngale. Tey da ngaa war a xam ne si Moustapha, soxna Soalo mi waajuram bu jigéen bokk na ci sufiyanke yi mag ci réew mi. Ab suufis mi la woon moom soxna Soalo. Jàngalekat bu mag la woon. Ci ay jamono. Waaye dafa nekk nitu sufiyanke, te sufiyanke lu raar la woon yow jamono. Moom soxna Soalo. Waaw, mooy nitu diine la woon, nitu yàlla la woon. Ku bàyyi war xel njàngalam yoon salaa salaam la woon. Loolu nag day wane ni askan bu baax daa baax Moustapha.
Ak wér.
Fexe ba bokk fu baax. Daa baax. Ndax ñoom boo toppee seen askan xam nga ay sërif lan lu leer nañ ñu boo ko toppee. Ah, waaye loola da leen a jural ñu defar réew mi. Sërif googee da leen a jural ñu defar réew mi. Kon loolu lu muy wane nit ki bu bokkee fu baax Moustapha te jëful lu baax yàq na derum ñoom bokk.
Yàq na derum Waaw.
Waaw. Ñoom fu ñu taxaw ñoom ñu sant bu sani ay sërif lan. Ñu sant Mbàkke fu ñu taxaw ni ay sërif lan, kenn du war a weddi ni ay sërif lan. Ndax soxna jaar li mu liggéey ak ñi mu meññ ak fa nu jaar ak ñi mu ko séqal ak ñi mu ko bokkal. Moustapha, loolu dafa garaaw, dafa rëy. Nga xam ni bi mu manee alxuraan ba jàng téere xam-xam yi moo le funuun yi ba man ko ba war a dem kër. Nga yaakaar ne tey kii kat am na fu nu bari waa ne suñu bokk jigéen ñi ñu bari da nga leen di xam, da nga leen di bokk ak ñoom kala. Am na ñoo xam bu dee jàng fu doon fas xànc ak morom sa seen kër yaay.
Waaw, moom kay xalaatuñ.
Élèves yaa ngi may dégg, élèves yu jigéen Ñi ciy jàng fu doon ci bari.
ñi. Xalaatuñ ko.
Bu nu wàccee bu leen seen yaay ne ñun damay jàng. Sa cin loolu fu doon ku la ko defar wala ku la nangam.
Waaw.
Kaay fóot nga ne damay jàng, mën maa fóot.
Damay jàngi,
Waaw. Njàng mi lay def aw lay ba duñ ci boole fas sa xànc ak morom ja. Moo tax bari waa ne ay élèves yu jàng ba pare. Moustapha dem sëyi ñu deen jàngal togg. Ndax bu sa waajuru góor, bu sa waajuru jigéen xarul nu mu ko ci waxee sax. Fas la bu sërëm. Taxaw ci yow temm doo mën a togg. Li ma la wax gis nga ko, élèves yi Mbàkke yi nga ko, élèves yi Tuubaa maam Ciikar ciikar rek. Mais jàngum liggéeyub jigéen ñu ci bari ñoom du ko def. Ndax lan? Dañuy laytoo njàng mi. Soxna si rek daa boole woon jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla. Moustapha, déggoo ma de. Dafa boole woon jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla, ñett yoo xamante ni si benn bu ci nekk.
Benn bu ci doy na.
Mat na, mat na li mu doon.
Mat na li mu doon, waaw. Waaw, jàng na bi mu waree jàng. Liggéey na bi mu waree liggéey. Jaamu Yàlla moom musu ko doyadal, musu ko desal ginnaaw. Léegi nag Moustapha, day am ay jàngat yu ci nekk yoo xam ni dadul mbir yi rek soxna Jaara Poroxaan rek jeex rek man yooyu Moustapha dama koy il faut ñu taxaw ci. Ku mel ni soxna si fu mu toll nii, fekk yaa ngi ko wuji Poroxaan, nara bàyyi wenn waxtu képp julli toog a gën. Waaw, bu fekkee yaa ngi ko wuji Poroxaan, wenn waxtu képp Moustapha nar laa raw ndax waxtu julli toog moo gën dem. Ndax kii ngay fekki lu ko sëñ Moussa ko waxan, musta julli Te jàppul.
te jàppul.
Musta julli Te wérdul.
te wérdul.
Boole ko sangam tuubal.
Tuubal.
Waaw, noonu la ko waxee. Waaw, léegi kon léegi yow bu fekkee ni tey da nga ni soxna si ngay kii.
Daal di wër këram bu
Waaw, fekkee soxna si ngay roy tey, kon yow waxtu julli moom waroo ko sàggane, waroo ko sàggane, waroo ko sàggane. Da nga cee war a def loo mën ak loo mënul. Te it waroo xalaat rek fu waxtu jotee nga ni damay tiim. Am na yoo xam Moussa bu xasee génn rek dañuy yombal yëf yi. Waaw, man au moins ndox damay tiim. Soxna si nekk loolu moo tax ñu ne musta julli te jàpp.
Te jàpput.
Ba lay julli day jàpp.
Waaw.
Te bu jullee pare du julli rek asalaamaaleykum dem.
Daal di jóg dem.
Fu mu jullee pare wér na. Ni góor Yàlla yi wér na noonu la wér yoroon aw wérdam di wér na.
Macha Allah.
Moustapha, te liggéeyub jigéen kenn mësu ko cee man. Est-ce que xamal Moustapha, soxna Jaara nii ñu koy melal ci photo melu noonu.
Waaw, ndax lii moom dañ koo préparé rek.
Dañ ko préparé photo ko nii ak kii.
Photo Serigne Touba Defar ko.
Soxna si du war ko tuuti. Tuutoon de. Soxna si nit ku am jëmm la woon.
Macha Allah.
Waaw, du woon ko tuut. Nit ku am jëmm la woon. Ci côté yëpp, gàtt toon itam. Tuutiwutoon. Loolu ma taa bàyyi xel. Ñu bari nag ni koy gis ci photo bi kii nii rek, ci lañ jàpp soxna si. Moo tax ku Yàlla may kàttanu jëf la. Ci li mu bëgg a def, muy taxan, muy togg, muy root, muy nangam. Ndax ni ñu koy melal nii melu toon noonu. Tuutu toon, sëwu toon, gàttu toon, loolu maa la ko wax. Waaw, tuutu toon, sëwu toon, gàttu toon, ku amoon yax la. Waaw, moom soxna Jaara lay Mariam. Léegi nag Moustapha, bu fekkee moom loolu nga wax jël na ci moom ba roy koo royo roy ci lu baax, roy maam ya. Ci fi mu ganee jamono ak fi mu jaar ak ñetti étape yi mu jaar te bokkul. Nga xam leen lu ci nekk ci étape yooyu. Fa tabaarakallaa, étape bu ci man di doon kii yéen na doyoon na sëkk nga ni lii kii na.
Waaw.
Loolu la leen la. Ndax boo xoolee ci misaal Moustapha, ci Fuuta googu ñu wax foofu nga ne jamono, xoolal boobu climat ak bii.
Waaw, ak wute.
Waaw. Ñu jëlee ko ba andi ko fii ci Mbàkke Bawol.
Ko ca Mbusoobe Jolof.
Ah waaw. Bu soobee ki ca Jolof, waaw.
Ga ca Jolof. Waaw.
Léegi tey mu jóge fa ñëw fii ci Mbàkke Bawol. Ba ni demee xuru Mbàkke gii, lépp ci Bawol la. Ñu ni déetawaay xare Samba Saay, kenn ku ne dégg na ko ak maa bu jox ba yi mu ci kii yoon. Mënta ñàkk Maam Moor dem, te ku daan dem ci nit Yàlla yooyu, ku daan dem ci kilifa yi da nga doon yóbbaale sa njaboot. Mu yóbbaale woon ko foofa, mu des foofa ci Poroxaan. Loola ko yóbbu, loola tax mu des Poroxaan. Waaw, waaye xuru Mbàkke lay fa lépp. Sàkk bi ngay dégg ak même teen bii ci xuru Mbàkke lañ ca ruut ko ci pon teen be ci Poroxaan. Ndax bii moom dafay yàgg. Fële nag nee naa ñaaraat yi bu matee ca layam wala lam teg bëriwul, mutu ñetti at ci Poroxaan. Waaw, kon sàkkat wi fii la. Nu mu tuddati?
Teen bi.
Teen bi li mu roote fii la, lalam bi mu ngi fii. Yu bëree bëri mu ngi fii ci xuru Mbàkke. Waaye yooyu yëpp lu ci am solo mat nay barkeeloo, waaye nag xool ko fa mu jaar te ñu ni 33 at la am. Loolu moo mat a moom laal moo mat a jàngat Moustapha.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg ñu jàngat ko.
Ndax boo xoolee yow saas ci 30 at ak ñi fi am fii 33 at.
Waaw.
Fii mu nekk fii may wax ak yow.
Waaw.
Jàpp naa ne dafa guñ lu tax. Lu tax ñu mën leen a xool ne leen li ngeen def.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Kee nga xam ci 33 at am presque lépp lu borom 70 ans wala 80 ans di def. Moom dajale na ko.
Liggéey bu toll
fexe ba liggéey bu ni toll. Loolu moo tax jàngat boobu nga xamante ni si moom nga ci am moo jar a xool, maanaam boo dee xool, maanaam jëfi soxna Jaara li mu am ni mu ko defee nangam sax, mais da ngay xool diir bi mu ko def. Diir bi mu ko def. Mi ngi mel ni comme par exemple ñu ne woon dañuy joxe examen. Examen bi Ci 30 minutes la. Devoir bi ñu joxe ci 30 minutes la. Nga seen ku jóg rek def ko ci 10 minutes. Te bu defee ci 10 minutes yooyu dafa trouver lépp.
Ah, trouver lépp.
Léegi yow kon kooku nga xamante ni si moo ko def ci 10 minutes, kooku ngay xool. Maanaam effort bi mu def ak coono yi li ñu war a def ci 30 minutes, moom mu def ko ci 10 minutes.
Minutes, ah.
C'est dafa trouver lépp li nga xamante ni borom 30 minutes moom la def.
Très bien.
Kon loolu aussi moom moo jar a xool, maanaam ay atam ni mu néewee ak lim ci def. Te lenn lu ci nekk bari na ci ñoo xamante ni si bu ñu amee 33 ans presque ci lañuy Dañuy def seen bopp xale, defalaguñ Yàlla dara, defalaguñ seen bopp dara.
Jeune nañu jàpp seen bopp.
Seen doom sax booy waxee moom maan ko duma sa moroom, man boo ma yaakaaree ne mag laa, du ma màggatuguma, dama lay tee fii dóor la ba ngay bëgg a dee.
Waaw kay.
Di wane ne maanaam moom nekkagul mag.
Waaw kay.
Kon duggagut ci yenn yi mu war a def.
Loolu nag Moustapha, Li ci war a doon jàngat mooy nit ki dafa warut a bàyyi ba nekk mag di jaamu Yàlla.
Lu jar a jàngat la.
I nga xam ne jaamu Yàlla, Moustapha, ci ndaw la ko Yàlla soxla.
Waaw, moom de la Yàlla soxla fu nekk ni.
Ci ndaw ci la Yàlla soxlaa, Moustapha, sa jaamu Yàlla.
Ndax ñëpp moom lañ njëkkante de, bu dee seytaane, bu dee àdduna, bu dee Yàlla. Ku nekk di la njëkkante.
Waaw, foofu laa jëm si woon. Waaw, yëpp bu nga tolloo ci ndaw, yëpp daa da wut si la. Ëddina daa da wut si la. Taar waxi nopp, yaa ngi taar. Ndax ndaw da ngay toll ci taar, am kartan, am doole, maam lépp wut si la, àdduna dëgmal la. Ngan fa ñukk lépp nag dëgmal Yàlla. Yàlla ni mu bëgg jaamu Yàlla, kooku bokkut ak koo xam ne daa dem dem ba jeexal, xamatu fu mu jëm, toog ci der bi rek ko defe. Bokkuñu, bokkuñu. Donte nag Yàlla mën naa fay ñëpp, waaye kii moo ëpp daraja. Muy ki nga xam ne moom bi mu nekkee tout tànk rek la soobu ci yoon wi. Daa nekk tànk rek soobu ci.
D'accord.
Ba Yàlla gàttanu ko ak boppam. Bokkut ak ki nga xam daa dem ba xamatul fu mu jëm. Mu ne léegi nag naa jël dër bi.
Xaaral ma jël.
Ak kurus bi. Waaw, gaa ñu bari noonu lay Ak koo xam ne, waaw kay, koo xam ne léegi bu ma amee 40 at jàpp 50 at nag doog dikk ak Yàlla moo la da ngay am 40 at.
Maa ma dem ci jàkka ji léegi. Waaw, dara wóoru ci.
Wala Yàlla moo da nga am 50 at.
Dara wóoru ci.
Te est-ce que Mohamed di nga yow Moustapha, yow Sall sa daa wax ne képp ko am 40 at te say jëf yu bon, say jëf yu baax ëppul sa jëf yu rafet, yabu nga waaj te xam ni sawara nga gën a jege àjjana.
Waaw, parce que xamoo li nga dese.
Waaw, ku am 40 at nga pees sa bopp, def maanaam li ñuy wax réglé xisaab sa bopp, nga xool say jëf yu yiw ëppul say jëf yi ñaawteef. Nee na yabu nga gaaw te tiit te jàq te xam ni sawara nga gën a jege àjjana. Loolu la gone yu ndaw yi kenn mën ni ko, kenn leen mën ko message bu dugg seen bopp yi.
Dégloo.
Bu dee jigéen ñee pour ñoom ay gone da ngay koo xam ab taawam sëy na, waaye gone lay jàpp boppam. Gis koo xam ne takk na taawam, takk na jabar, fu mu toll nii am na goro bu koy toggal.
Am na Sët kay sax kay.
Am na sët, waaye gone lay jàpp boppam moom di taxaw, ndax ma ngay xeesal, ma ngay teg greffage, ma ngay nangam, ma ngay nangam. Bu dee ci góor ñi am noonu la amee, am na ñoo xam fu mu toll nii jëpp ñu ni ba tey ji ma wax jëpp ñu ni ay mag la. Waaw, ndax fu mu toll nii bu karaw bi jaaw génnee ñu gaa wat.
Ñëwaat kay, waaw.
Waaw.
Mbaa ñu ñuulal.
Waaw, am na ñoo xam ne boo Moustapha boo leen noonu un mois bi bu ci watu, buñ paree naa kii du kaa xamal.
Waaw.
Waaw, ba doon ñoo ngi teg lii di gone fekk. Wallaahi la bu fekkee ne ko ni un mois bii daal moom aw karaw bu mu dagg ci yow, boo paree nga ñëw ñu xool la ba xam. Bu mu réew ba xanaa wala mu buree wala mu génne ab kiyam, da nga naan kii du ki ba xamal màggat na bu yàgg waa dëkk du nangu.
Ak a wér, ak a wér.
Ndax du nangu karawam génn. Chaque semaine day watu. Am ñoo xam chaque semaine dañuy watu.
Waaw.
Muy karaw sikki, muy karaw Bopp.
bopp.
Am ñoo xam loolu lépp luñ ko day wut ñu la def ci.
Waaw.
Pour bëgg ni gone yooyu yëpp lu waa ji waxal ni waykat ba miim ay at ak ñuulal karaw téewul dee xëy ni jaas. Waaw, miim ay at. At yi nga am nga naan déedéet amaguma lool.
Amuma ko, amaguma ko.
Waaw, ak ñuulal karaw téewul bis dee dina ñëw ni jaas.
Ah oui.
Kon Moussa, li am solo mooy nit ki da nga war a xool soxna Jaara, góor ñeeg jigéen ñëpp ci war rek. Maanaam liggéey bi mu liggéey li war ta mën a liggéey ci 33 at.
Waaw waaw.
Waaw, liggéey bi mu liggéey booy xool ci xel da nga naan lii nit lu mu ko mën a liggéeyee ci fukk 33 at.
Moo jaaxal ñëpp
Te Moustapha, am na benn kenn ku nekk ci daara ji, xam nga lu mu wax? Nee na bis daa koy seetlu. Ndax kët man soxna si baax gi mu baax ci ñun. Loolu bu yaakaar sëñ Moussa Ka da ko way nii rek de. Ndax sëñ Moussa Ka mag ñi la déglu. Mag ñi fekkoon soxna Jaara. Ñoom la déglu ban wax ko li xew ci moom. Soxna si kenn jëkku jekk ga maa daa ay mag yu fekkoon ay mbiram. Am ñu ci bind sax, Am na mag ñu ci bind sax.
nettalee ko.
Waaw, sëñ Bassirou mii li bind ci minal baax xadim Ah, ni nekk na afifa.
xadim bi.
Ah, dayina. Xam nga noonu la ko waxee. Ah, kasira salaat wa sawm, noonu la ko waxee. Ne soxna si ku fegu la woon, te fegu moo gën a jafe ci jigéen ñi léegi. Fegu. Jigéen ñu bari fii fegootul.
Ak wér.
Moustapha, fegu mooy la mooy koo xam ne Benn góor xalaatul di la xool bay wax ci yow benn kàddu
Waaw.
bu lay neex, wala kàddu goo xam ni day wane ni kàddu cofeel wala kàddu mbëggeel. Ndax jigéen Yàlla da koo suturaal, da koo suturaal Moustapha. Bu ko suturaal pare nag da koo xam nga li wax seña maam ci misaal
Maanaam da koo ñàkk.
Da koo ñàkk. Kaw góor nga xam ni mayul kenn dem ci moom. Jigéen dafa garaaw. Ni ko Yàlla maam liggéeyee ak ni mu ko orienté ak ni mu ko protégé moo yéeme Moustapha.
Ak a wér.
Kon bu sëñ Bassirou jógee nii xam fii fa loolu doog daa doyal fegu jigéen di fegu xanaa moom jigéen moom fegoo la lu mu bëgg mën a ko am.
Lu mu bëgg mën ko am.
Te sëñ Bassirou loolu wax mooy koo xam kenn sañu laa cokkaas, kenn sañu laa xool di wax dara, kenn sañu naa kii ni mel, kii di xaar soxna Moustapha Thiam, kii ka soxna Baye Galas Diop ndaama, kii déedéet. Benn loo xam ni kenn du sañ ni waa sëñ Galas Diop ndaama soxnaa su ni mel nag, waa sëñ Moustapha Thiam soxnaa doo ko ñeme, mooy afifa nga xam ne foo ko gisee rek day muur, day baax, day sell, du wax li ñuy wax li yonent bi waxaan, Alxuraan waxaan ko yonent bi ca sur Ahzab ni ko wala taxdana bil qawli fayatma lasi fii qalbi marad. Di nga jigéen moom bu dee def iqtidaawul xawli moom leneen la, mooy wax ju nooy. Li nga xam ne Moussa jigéen wut wax góor wax ju nooy ku du borom kër. Xawlan maaruf nag bokk te wax ju nooy. Xawlan maaruf mooy wax ju wax njekk.
Njekk.
Waaw, njekk mooy lan? Mooy ci misaal li mënta ñàkk nga wax ko ak Moustapha Thiam. Yow soxna si Mbaye Ndiaye nga, li mënta ñàkk nga wax ko Moustapha Thiam mën nga ko wax ak moom. Mais nag iqtidaawul xawl moom mooy yéeme. Kooku mooy andi góor am xemmem ci Ci soxna, ci jigéen judul jabaram.
Ci soxna. Jurul soxnaam.
Moo tax Yàlla ñëw dal ci kaw yoon saasam ni ko soxna yi bu def lii. Soxna yonent la daal seen kaw, soxna yonent la daal seen kaw nii bu leen def lii. Wala tax dana bil xawli, bu leen di wax genn góor wax ju nooy. Waaw, wax ju nooy. Ndax su ngeen ko defee fayet maa li si fii xal bii mara Moustapha Thiam mi nga xam ne moom feebaram bëgg jigéen da cee ne. Nee na day daal commencé ni ndaw si est-ce que ni ma nuyoo, est-ce que ni ma nuyoo ni nëbbu ma. Loolu Moustapha Thiam jëkk wax.
Loolu leer na.
Waaw, est-ce que kaddu yi bi jokkalante ak man, est-ce que kii nëbbu ma? Fu mën a lijjanti sa numéro dee ko lijjanti, fu mën a kii dee ko def. Moo tax yonent bi Alxuraan bi ñëwee daal dal ci soxnaam yooyu. Ni yéen ah attention, yéen soxna yonent bi ngeen. Loolu la Moustapha képp kuy dox dox bi ni yonent bi du ko roy, sa soxna noonu la war a mel. Waaw.
Macha Allah.
Kuy dox dox ni yonent bi laa wax, sa soxna ni soxna yonent bi la war a mel. Ndax balaa tax na biir xaw li jooju moo tax fa maa li si fi xal bi maral. Ndax daa am góor ñoo xam ne dañoo yor feebar xol la yonent bi wax. Alxuraan ko am na góor ñoo xam ne nuyoo bu nooy képp boo ko defee ñun ndaw sama
Ñu ne daf maa nopp. Waaw, loolu de leer na.
Waaw, loolu nag aaya jooj nag moo tax soxna si moom daa teel a fegu ci lu mel noonu. Moo tax sëñ Bassirou afifa. Waaye Moustapha nit dina fegoo pare nga xam ne moom doo yombala kenn kenn kuy am ci yow buntu, waaye nag doo am diine. Waaw, mën ngaa fego ba kenn du am ci yow, waaye doo am diine. Soxna si nag moom bi mu defee loolu pare sëñ Bassirou nee na day yi na mooy diine moom kenn mënu ko ci woon, faqiiha la woon, faqiihatun koo xam ni sëñ bi dafa luy lislaam bàyyi ci woon dara yu sew sew yi sax da ko doon jëfandikoo ni sëñ Abdou Khadre meloon. Nga xam ne sunna yu sew yi sax da ko daan jëfandikoo. Waaw, sunna yu sew yi sëñ Abdou Khadre noonu la meloon. Sëñ Abdou Khadre da mel ni moom daa mel ni benn sunna yu boo xam ni mbooleem benn sunna boo xam ni amul ab sunna yu loon boo xam ne amul benn sunna ci sunna yi boo xam ne nga naan sëñ Abdou Khadre bàyyi na ba ci buy tukki yoor yoor bi yonent bi daa ñëw, xam nga tukki ñëw yoor yoor sunna la.
Waaw.
Tukki ñëw yoor yoor sunna la. Waaw, sëñ Abdou Khadre ba ci bi muy jóge Màkka wax ne yoor yoor la ñëw këram.
Macha Allah.
Maam bëgg lépp de sunna yu rek.
Ndeysaan.
Sëñ Mourtala mii noonu la mel. Am na ko mos ni sëñ bi tey daa xat, tey amul nuyoo, du mu ko déedéet. Sëñ Mourtala ni ko déedéet, da nga naa tey amul joxe loxo, waaye nuyoo sunna la. Nga xam ni soxna si nag noonu la mel, soxna Jaara bi sax maanaam dafa nekkoon koo xam ni bi mu nekk afifa daa nekk day ne ko am diine. Waaye Moussa li gën a yéeme nga xam ne ay góor sax ñoo xam ne tey nekkuñ ca ñoom. Soxna si moom la caa nekkan muy bari ak julli. Bari ak julli doowu sëlmal.
Macha Allah.
Moussa bu nee diw daa bari julli, bul yaakaar mukk ni asalaatu xams la. Nit Yàlla yi bu nee dañoo bari julli Moussa, bul jàpp mukk ni asalaatu xams la, julli juróom la.
Duñ nelaw.
Duñ nelaw. Kay julli juróom moom day loo xam ni Yàlla koo dóor sa kaw, dóor ko sama kaw.
Waaw.
Force la.
Force la.
Kenn neexu la ci. Waaye bu nee diw ak bari lu julli rek mooy ay nawaafil la bari. Waaw, bu nee Sëñ Fall daa bari lu buri mooy daa bari ay nawaafil. Moustapha Thiam daa bari lu muy julli mooy daa bari ay nawaafil. Waaye farata bu kenn wax ko. Solo su noonu la melan moo tax sëñ bi siroo wax de ne ku baroon ak julli la.
Ndeysaan.
Ndax da daan julli guddi bu ma tegee mu woor.
Allahu akbar.
Waaw, wa saw mi la wax, bari lu muy julli, bari lu muy woor.
Moustapha, kii nga soxna si keneen la. Moo tax ma ne taalibu kii boobu ci ndongay Maam Mor Anta Sali la bokk. Nee na bis soxna si yu baax yi muy defal ñun donga yi. Xam nga rek nday daara. Nday daara yoo xam nga ko, boo jaara daara ji xam nga li ma la wax. Nday daara da nga toujours rek dongay dañ koy sonal. Foo fekk nday daara dongay dañ koy sonal. Ndax bi ngay nekk donga, na ma Yàlla bàyyi, caay caay ak donga day ne ci yow. Kenn ku ci ne bi nga jaar ci donga rek caay caay ak donga mooy day ne ci yow. Ndax gone nga ba pare toll ci ndonga. La leen la moo tax ñu naan donga. Léegi am na kenn ci ñi nekk ci daara ji, nee nan kooku nee na bis dama ni soxna si laa mbaax gii mu ñu wan ñun ñëpp nga xam ne amul xeej ak seen mboolem ñu ne ci daara ji leen waroon mbaax, damaa yaakaar ne gis la.